Ñëw leen taxaw nii. Yaay Bébé Dégol. Blindé Junior. Bébé Dégol, maa lay nuyu.
Toos, maa lay fay bu baax a baax a baax. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli sama ñaari waajur, di ñaanal sama papa, Yàlla yokk ay leeram bu baax a baax, tax na ci barkeem. Di ñaanal suñu papa ji fi jógee, ñu ngi di tàgge léegi, di ko ñaanal suñu borom xare ko aljana. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax, di ko sant bu baax, gis naa ni ma taxawoo, maa ngi sant bu baax a baax, di sant ñëpp.
Waaw, acca Blindé.
Waaw, bisimilah, alhamdulilah, ini wàllu Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Di bëggee ñëpp, waa Parcelle 1 ba 26, di bëggee jàmbaar yëpp, yëpp mafia ani koor bi.
Ban écurie nga ne?
Écurie Grand Médine mbooloo.
Ñaata combat nga bëre?
Quatre combats laa bëre.
Ñaata victoire?
Trois victoire, benn sans verdict.
Benn sans verdict. Kon déggoo muñal.
Dëgg guma muñal.
Nooy waajeele le 18?
Waaw, le 18 mooy loolu, Baye Fall yëpp ay teew ak jàmbaar yi, dof yi, woo ñëpp, woon mafia yëpp, waa Firib Bàcci ba, waa zone C, waa Gem, waa Pak Église, di woo waa Soprim, di woo waa Grand Médine mbooloo, waa mafia faxas bi, waa xam nga, di woo bépp Baye Fall yi rek, waa mafia cere taw bi, xam nga, di woo waa Daaru Salaam, di woo képp kuy bëggee Blindé Junior, di woo Parcelle, waa frontière, di woo ñëpp daal, mafia yëpp, di wax gan gi moom mooy loolu, day xaar.
Fils.
Waaw, maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo waa Médina, di woo mafia yokkal ma jaale bi yëpp, di woo.
Ñaata combat nga bëree gum laa wax?
Bëri naa trois combats, bi mooy sama quatrième combat.
Ñaata victoire?
Deux victoires, benn match nul. Te bii mooy quatrième combat.
Mais yéen dama seetlu na ay match nul, te match nul bariwul ci làmb ji.
Waaw, match nul, waaw, sans verdict laa bëre sama premier combat.
Yéen ñëpp sans verdict ngeen di wax.
Kii barke Serigne Touba Mbacké maa ko mën aller retour. Kii dama ko xam te xamuma.
Nooy waajale le 18 bi?
Waaw, di waaj bu baax a baax a baax, bés la comme bés rek, man bés mënu rëy ci man, ndax bëri damaa bëri ba tas. Barke Maam Serap Fall, dama bëre Bawol six combats, ñoo bëre fii, fii mooy sama trois combats. Serigne Bamba xam na ko. Kii mënu maa téye, fa ma teg sama bët, kii yaa mooy téye. Déggoo ma de.
Acca yow.
Kii Bawol ay defet rek la fa am. Kii dama ko xam bu baax.
Yow da nga koo fekkee, da nga koo fekkee.
Waaye kii may ñëw seen dëkk dafa bëre mbabat.
Ah bon?
Mbabat bi ma mujjee jël makko tulan. Seen dëkk laa amee kayit. Ngoy.
Ah, wax na ko, nee na Ngoy la tudd de.
Ngoy Aline Sira fa laa amee kayit.
Waaw.
Maa la mën aller retour.
Man dama neex a
Dama lay duma, dama lay daan, man Baye Fall yee may Suñu waa Bu baax, waa Ndiané Ngoundiane.
Déggoo ma de. Man dama neex a siyaat. Man dama neex a Man dama neex a signature, waaye dugg ci biir géew bi xam nga maa
Da nga bëri wax nga naan. Xam nga bu baax doo dirigé, da ngay daw. Maam Cheikh, da ngay daw.
Déclaré bi.
Bu leen laalante. Arrière leen.
Dama la xam bu baax.
Ba ñëw sa dëkk.
Badou, Aliou Badou, Badou Sène, dama la xam bu baax, c'est connaît bien.
Maam Cheikh Fall, dama la xam bu baax.
Waaw, Barke Maam Cheikh Fall, dama la xam.
connaît bien. Sa yaay xam naa ko xam, waaye bu tax ma dugg feneen waaye.
Man ma tudd waaye yaa ndeysaan, xam naa ko ba du ma ko tudd.
Waaye yow xam naa ko bu baax, mu naan ma fin.
Barke Maam Cheikh Fall. Ndeysaan, barke.
Waaw, léegi yéen.
Maa la mën aller
Maa la mën aller retour, dama lay duma, dama lay daan.
Bar bi suulee na nga dëggal sa bopp. Li ma lay ñaan leneen laa lay ñaan. Man mosuma waat ci lam, mais barke Seydina Mouhamed laa la giñal, boo bëree ma daal la jël bu rëy.
Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ko ne preuve sa kaw, yow xam nga loolu.
Bon, léegi taxaw leen.
Baru Sule.
Yow côté mobilisation bi.
Côté mobilisation bi moom, man dama ci sawar a wax. Dama ci sawar a wax bu baax a baax a baax.
Waaw.
Barke Maam Serap Fall, ndax dama fas yéene ñëw taaral stade bi. Ndax ki tëgg lamb ji nii xale bu ndaw la, dafa ne ci yoon. Di góorgóorlu, di jël ay moyenam, kenn jàppale mu di ko ci def. Moo tax bu ñuy teg ñun duñ dina war a am jom fay ko. Waaw, li ñu defal ndax daf na ci teraanga quoi. Te incha Allah dinaa mobiliser bu baax a baax a baax. Waa Medina, maa Medina, mafia yokkal ma jaay waa université, sama patron Issa, IK 2, IK 3 B, mafia LR yi, mafia jaasi ji, maa ngi woo ñëpp, di bëgg assistance bi. Sama gars yi, maanaam waa mafia cak-cak yi ci ginnaaw, maa ngi bëgg ñëpp, njool géant, gars yi yëpp maa ngi di bëgg bu baax a baax. Di woo ñëpp, waa ngay Aline Sylla, 52 villages yi, maa ngi di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn.
Yow yaa Abdou Bakhouma boo ko dëkk.
Di woo waa Ngoundiane, waa Ngoundiane Samel, kii dëkkam laay woo, waa dëkkam, waa Ngoundiane Samel. Yow Ndiané nga dëkk, Ndiané nga dëkk.
Ndiané laa dëkk.
Yow waxal ci mobilisation.
Mobilisation bi man mooy loolu, xam nga ne Baye Fall di woo ñëpp. Waa Gua Faye mu ñëw jàpp si biir, dama dem gàllam, ñu ne dafa dem réunion, woo ne ko. Di woo Père Ba, di woo autorité yëpp, di woo sama mag yi, ñoom Mbaye Sène, ñoom waxoon leen ma ko, ñoom Daaw Joon, di woo képp kuy bëggee Blindé Junior, di wax sama waa dëkk ñëw teg ma
écran bi, janlool ak ñële.
Waaw, di woo adduna, di woo monde entier, di woo Baye Fall yëpp. Waaw, di leen woo sama open press bi le 13 février incha Allah, di woo dof yëpp, open press bi bésu dof yi la, di woo ñëpp. Promoteur bi, waaw, di ko remercier rek petit. Waaw, ndax combat bi nii sax bu ma ko joxee bëriwaat, amoon na beneen combat bu ma joxoon si diggante bi, moo ne waaye petit moom mënu ma ko ñàkk a bëreel, ndax petit sama premier combat maag Babou VIP bi moo ko taxawal. Petit wax dëgg fa Yàlla jàmbaar la, Yàlla na ko Yàlla defal jaam. Waaw, gan gi moom incha Allah bu nga jaabee moom le 18 na xam ne.
Aywa, yóbbul ma ñaar ñi.
Dinañ ñëw. Ana adversaire bi boole ñëwul. Aja fils, maa lay nuyu.
Maa lay ziar baax a baax a baax.
Eh, jinax, demal toog.
Jox naa la sànq.
Jinax, demal toog. Waaw. Waaw, ñu ngi lay nuyu. Jàndool ak caméra bi.
Waaw, auzu billah mina seytaan, auzu billah, bismillah, ina wani yàlla. Ah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Ah, maa ngi sant yàlla, di julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaak sama papa ñu gën a gudd fan ba fekkee suma njëriñ, parce que man maay caat. Waaw, man maay caat quoi, te dafa am lu manqué lu ma war indi. Yee di ñaanal nag képp ku toog fi, ah, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu tamit kilifa yi toog fi, parrain yeeg mbër yi mag yi, di leen ziar, di duggee si kaw ba suuf, di nuyu sama grand naan Solas Babacar Balde, xam nga caatu, waaw, caatu nuyu naa ñëpp daal, bàyyi ma kenn.
Adversaire comme ñëwul.
Père, damaa mer, damaa mer, waaye nit mbokkam quoi. Balaa maa wax damay nuyu samay mbokk, ndax man yàlla daa doon ma doon doomu bambara soose ak manding manding ko e di wax manding manding ko bee bal jettilal mbal jayla anuma bolle deux na combat soto avec Thiat Kairé le 18 février. Casamance bay naa koy naa booy Thiatou Kairé. Père Pala, loo si combat bi rek am na lu des. Waaw nag, combat bi suñu combat la, parce que Thiatou Kairé daf ma tooñ, daf ma yoreel bor quoi, daf ma yoreel bor. Yaa ngi may dégg nag, waaye xam nga bu baax lu may wax. Da nga ma yoreel bor yow, da nga ma yoreel bor te da nga ma yoreel revanche. Xam nga revanche la ma yoreel. Père kaay, père ñëwal, père Pala, peut-être baal kii mu ñëw. Père Pala kaay, père Thiatou Kairé daf ma tooñ, daf ma yoreel revanche.
Aywa, waaw.
Daanu sama mbër, waaye daa ñëw sama kër doxaan sama jarbaat.
Déet waay.
Barki yonent bi. Daa ñëw sama gàlle doxaan sama jarbaat bu xam moom laa gën a bëgg sama life.
A nga may ko.
Muy sama doomu mag. Non, lu ma si gën a métti, daa ñëw foofu di teg nee na moom mooy Momo Camara, waaye dootu ko defati de. Tooñ na ma de, waaye yàlla xam na ne dinaa de revanche bi, dinaa ko daan jël bu rëy, ndax dafa dugg suñu kër.
Bu la daanee mbaa doo ko may ndam.
Non, dama koy daan ba pare gunge ko gàllem, ba pare ñëw nee ko jënd guro suba ma may si la. Xale da ngay am cër, bala ngaa dugg si kër da ngay laal kilifa yi ba pare. Waaye naa ko daan, dinaa ko nag lu ko tee xaw ma ko, bu dee jàmm la, yàlla nekk jàmm daal. Waaw, di ñaan si xew-xew si dëkk bi tamit di sumb nii, yàlla na ko suñu borom saafaral, parce que ñu tamit ay doomu.
Léegi lay wax ci mobilisation bi.
Non, boole moom jarul wax sax. Man arène baa ngi nii, sama koñ ngi nii, ginnaaw raay laay wuyoo, Pikine ginnaaw raay, Fass Mbao, Zac Mbao, jàmm gën yëngal bun ñëppay takku jóg. Man du maa booy de, ak sëñ Fallou Mbacké.
Dëgg la.
Si ay science la, waaye damaa booy de.
Dëgg la.
Te jour ba man ak si tabu ngor wee koy jaayante, waaye damaa booy nii. Waaw, di ñaan yàlla nag ñëpp nekk si jàmm. Ah, di ñaan yàlla nekk si jàmm, waaye naa caat xom loolu téye tamit, waaye yàlla nekk jàmm quoi.
Jërëjëf.
Waaw, di ñaan ndam nag, ndam si kawam quoi, di sant ñëpp quoi, incha allah.
Merci beaucoup. Waaw, léegi nag. Pambaay, xool leen télé bi. Mais Matar, yow ban écurie nga nekk?
Man maa ngi fu équipe fu dëkk neexe.
Ban écurie?
Grand Mbooloo. Ñoo xew.
Foofu nga nekk.
Waaw, si ginnaaw Zarko.
Ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay.
Nooy gisee bis bi?
Waaw, bis bi xanaa kontaan rek, sant yàlla, jul sént bi, sant samay ñaari waajur, di sant waa diaspora bi yëpp, di sant waa Grand Yoff, di sant sama yaay bu baax, di sant sama papa, di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaanal Petit Production bis bi mu tëgg nii, yàlla si dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyu sama waa professeur Sidibé, sama ñoom tons ak sama ñoom tanta ñu bokk koñ. May nuyu mbër yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Xam nga, balaa may sori nag, damay lancer benn appel.
Ndax man Matar Guy gi non violence laa tudd, te non violence boobu dama koy wuyoo partout. Gis nga mbëri tey li ñuy def nii di xumbal signature yi, signature la, mais bu ñu duggee si géew bi ñun lañ fay pour ñu xeex. Ñun sant ñu benn supporter mu xeex, xeexlawuñu kenn, sangu leen ba set ñëw toog si kaw tribune bi. Ñun looloo tax ñuy fay, looloo tax ñu dugg si bëre ne ñun bëre mooy suñu métier, kon ñoo ko opté, dañ koy gëm ba mu jeex tàkk. Xam nga jëloowuñu kenn alalu jaamur, xam nga jëloowuñu kenn alalu jaamur, xeexloowuñu kenn, xuloowuñu kenn. Li lay wax mooy ñun mbëri dañoo fay pour ñu xeex, te ku nekk xam nga li lay xaar. Bëre bu yomboon ñu dem toogi xool leneen, bëre mooy suñu métier nag. Li ñu war a def nag bu ñu duggee si géew bi si kàttanu Yàlla ñun dinañ ko def, mais supporters yi laay waxaat encore une fois rek, parce que saa yi làmb amee man mii damay dàkk ji ay booy chaque jour di nangu ay seeni alal yu ñu jël si ay nit di ko delloo ay boromam ak yooyu noonu. Keroog rek combat Zarko bi ba ma sol sama blouson ba pare bay waaj a ànd ak gars yi pour dugg si oto bi, benn booy jël téléphone jaamur, benn xale bu jigéen, dama ko mujjee dàkk ji ak yeneen ak yeneen. Loolu dafa ñaaw partout, gox yëpp laay wax. Yéen mbëri, Matar Guy gi kese nekk fi di wax lii. Man dama ku dugg TikTok wala YouTube wala fépp, boo bindee Matar Guy gi rek may gis. Li may wax c'est quelque chose boo xam dama ko dund démb, dama dëngoon, waaye tey après la pluie c'est le beau temps.
Message bi am na solo.
Kon nag sa morom mbëri da leen wax si loolu, ñu supporters yi suñu ginnaaw la ñuy topp, nañ leen di wax ñuy dégg. Noonu la demee.
Jërëjëf. Waaw. Champion, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay, Père Pala, ñu lay fay bu baax. Waaw, bis bi, waaw, di si kontaan rek. Waaw, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Waaw, di sant ñi ma àndal nag. Waaw, ku lim da ngay juum, di sant kosi yeeg gaa yëpp. Waaw, di nuyu mbër yi, di nuyu mbër yi yëpp. Waaw, di wax Mama yàlla na ko Yàlla may ndam, Ama yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mais yow nu waajale bis bi?
Waaw, ni ma la waajalee bis bi mooy comme li mu wax rek, ñun liggéey nañ lu ñu war a liggéey. Instant dañuy bàyyi ko bis ba rek. Wax moom mu ne wuñ ko quoi. Voilà, dañuy bàyyi ko bis ba rek, ku nekk wane loo liggéey quoi.
Waaw, joxal sa waay moom mu wax nu mu waajale bis bi.
Bis bi père, combat royal laay bëri nii, combat royal, xam nga loolu si xale. Loo ma ne combat royal laay bëre parce que ma toog ay at bëréew ma. Ma ñëwaat nag lu bees tàkk, sama premier combat biir arène nationale, lii sama bakkan laa si teg. Kii nekkul moo may téye, xam na sax li may wax, waa Grand xam nañ li may wax, képp ku ma xam xam nga li may wax. Dama koy fobeere jàll dem xool leneen.
Fobeere.
Noonu la demee kii. Père, man xaalis armée lañ ma ngéntee de, man rang muy gaaw xalaat ñàkk la. Kii arbitre bu sifflé ma dox si kawam, humilier ko, daan ko, maa ko mi ngi nii di ma dégg.
Léegi ñan ngay woo?
Ñi may woo mooy waa Grand Yoff yëpp, képp kuy autorité nekk biir Grand Yoff maa ngi lay woo, di ñaanal écurie Grand Yoff mbooloo mbër yi fa am combat yëpp, yàlla na leen Yàlla may ndam. Xam nga maa ngi woo waa Grand Yoff, professeur Sidibé sama père la, borom drapeau bi si bis bi, maa ngi koy woo si combat pour mu jàpp si. Sama yaay Angel Fall, xam nga monsieur le ministre Doudou Ka maa ngi koy woo, Doudou Ka ak Papis Cheikh Omar ñoo leen jàpp si combat bi, maa ngi leen di woo si loolu. Xam nga maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp, Badara Kébé maa ngi koy woo, ah Khalifa Sall, Adama Faye, xam nga maa ngi woo ñëpp, Mora Cissé, bàyyiwuma kenn. Gars yi nañ ñëw jàpp si combat bi te Yàlla tax. Maa ngi woo waa Grand Yoff yëpp, bàyyiwuma kenn. Pama Diop Diop, maire Grand Yoff, lii sa combat la, ah noonu la demee. Balaa ñu dem si kenn, si yow la ñu war a njëkkee, ndax yaa ñu jiital. Noonu la demee. Maa ngi wax waa Grand Yoff yëpp nañ ñëw wuyu si Matar Guy gi le 18 incha allah, ñëw arène nationale jaxase booy bi rang muy gaaw.
Pape Mbaye, dégg nga li mu wax, yow loo ci teg?
Non, lu ma si teg mooy yow boo yoree sa fobeere dem géej, nooy fobeere? Boo demee géej nooy fobeere? Yow da ngay xalaat di wax sëñ bi yow. Waaw, dégg yow sa fobeere bi ngay fobeere da ngay am noo koy yow déggoo ma de, tapet nga ñun ngay teg di teg ay kii naa ne père kii li ma koy wax bëriwul. Moo ngi nekk di ndel ndeli nag. Ñun dañoo tere wax, ñun jëf la ñu sant quoi, ay wax yi dañ koo dépassé. Waaw, sëñ Fallou, mais li ma koy wax rek. Bu bis baa lu waaye waxoon fii na nga ko jëfee.
Mais yéen ñaar kan moo may fekk ci plateau bi?
Man maa lay fekk si, man maa la fay fekk incha allahu rabi.
Loolu tàmm naa ko.
Kii maa nga xool, maa la fay fekk, bu bëggee ma boot ko sax indaale ko.
Si kattanu Yàlla ak mbaaxam, Matar Guy moo la fay fekk, doomu Grand Yoff, ñu waxtaan si lu bëri.
Yow.
Sëñ Fallou, kii maa la fay fekk incha allahu rabi père.
Kon nag
Waaw père, maa ngi sant nag ñi ma jàppale si làmb ji. Waaw, di woo Souley Aj, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax. Waaw, di woo gaa yëpp daal, ku lim da ngay juum. Sama cousine surtout ma ñoom, maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, kii moom ñun mënewuñu wax quoi. Waaw, ñun ku ñu xool xam ne ñuy wax xam ne jëf la moom. Waaw, ay wax yi mënuñu ko.
Jërëjëf. Kon nag yóbbul ma leen.